Dama ñëw congé, ñëw pour gis sama doom. Depuis le 5 août man maa ngi fi, mais mënuma fexe ba gis sama doom parce que sama ex jëkkër depuis 2017 nii lay dundeek man. Du ma dégganteeg sama doom téléphone, du ma waxanteeg sama doom téléphone, bloqué na ma fépp. Jël sama doom dénk ko ay nit yoo xam ne man ba may jur sama doom ñoom fekkeewuñu, xamuñu nan laa juree sama doom, xaw ma nan laa dajee sama doom.
Ci jëkkër?
Sama ex jëkkër la.
Ñaataat ngeen sëy?
Donc maa ngi moom sëy nañu presque une année et quelque. 2017, 2000, 2014 ba xale bi amee 3 mois si la ne moom fase na ma. Parce que dañoo am problème Côte d'Ivoire. Man ma wàcc aéroport Léopold Sédar Senghor à minuit, ma ñëw ci buntu kër gi, ubbi sama saak, gisuma sama saak.
Fan ngeen amee problème?
Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire la ñu amee problème.
Foofu ngeen nekkoon di sëy yéen ñaar?
Déedéet, Sénégal lañu nekkoon di sëy fii virage, mais moom comme que day liggéey Côte d'Ivoire, mu woo ma Sénégal fii, ñun ñoo doon liggéey. Ba ma accouché ba pare, mu ne ma da ngay ñëw fekk si ma fii Côte d'Ivoire ñu liggéey. Ma dem Côte d'Ivoire fekk nit ku changé. Yaa ngi dégg? Ma fekk nit ku changé, ma ne ko man damay ñibbi, ñu am problème, man ma jël sama doom 3 mois, ma daw si, ma ñibbi si Sénégal, parce que ki ma xamoon Sénégal ak ki ma fekk Côte d'Ivoire du benn. Ba ma egsee Sénégal, Comportement.
Comportement am dafa changé quoi. Da ngeen doon xeex foofu, da doon dóor mbala?
Déedéet, daanu ma woon dóor, mais dañ doon xulloo di saaga, xale bi di jooy. Ma xam ne kii la dañ koo laal. Xam nga, ak may gis ay message ci portable am, ma xool nit kii ma xamoon xamatuma ko. Moo tax ma jël sama doom, ma daw génn Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. Ba ma ñëwee daf ma doon tëj, daf ma ne na ñëwal ñu liggéey. Ma ñëw mu bañ, mu may tëj ci kër gi, utal ma kuy tee xale bi ba pare, mu ne ma toogal ci kër gi. Ma ne ko waxoo ma woon lii, danga ma ne naa ñëw ñu liggéey. Ma ñëw mu may tëj, ma ne ko damay ñibbi. Donc ba ma egsee Côte d'Ivoire Sénégal minuit, ubbi sama saak, gisuma sama caabi. Ma ne gardien yi nañ ma ubbil. Gardien yi ne ma moom nee ne moom moo fi woote, nee ne boo ñëwee buñ la bàyyi nga dugg ci kër gi. Ma woo frère am ne ko yor nga double caabi yi, jox ma ko. Mu ne ma diw, mu ne ma sa jëkkër nee ne buñ la jox caabi bi, caabi kër gi.
Boobu fase na la wala boobu fasegul?
Boobu faseegul de. Ma woo sama papa ci saa si, mu ne ma ñibbi si kër gi. Ba ma ñibbee si kër gi, sama papa woo ko, mu ne ko fase na. Sama papa ne ko bindal lettre, mu bañ. Léegi sama papa ne ko nañu ubbi kër gi, ma jël samay yére. Mu ne du ma teg sama tànk si kër gi. Mu yónni jabaru raqam ak doomu magam, ñu ubbi kër gi, génnee samay yére ak lépp loo xam ne man maa ko moom, ëmb ko dem yóbbu ko kër papam. Bañ ko yóbboo kër papam, papam wooñu nañu ah man de am naa kersa, yére damaa fay ñu fóot ko ndax nuñ ko indee neexuñ ma, mais maa ngi lay ñaan nga toog nga déglu ma, bul dem tribunal, bul dem justice, man xam naa sama doom, toogal nga déglu ma, dinaa ko arranger. Ma ne ko d'accord.
Papaam moom ci boppam?
Papam moom ci boppam.
Ok.
Léegi man ba ma ñibbee suñ ba ñu sama papa ne ma jëlal yére ñu dem, naruma woon jël yére, dama ko naroon a gedd. Sama papa ne ma jëlal sa yére ñu dem, nga bàyyi ko ak Yàlla. Ma dem toog suñu kër. Ba ma toogee suñu kër, yóndeewul dara, yóndeewul couche, yóndeewul meew, yóndeewul dara pour xale bi. Man maa doon toppatoo sama doom ba xaw ma ay quelque, xaw ma 4 mois après, xaw ma 3 mois après, si la commencé yóndee xaalis pour xale bi, chaque mois 50 000. Mais 50 000 yooyu mu doon yóndee doyul woon, parce que xale bi da doon feebar di feebar di feebar. Samay xarit ñoom ñoo ma daan dimbale ci ay ordonnance, di jëndal xale bi ordonnance, lépp lu ma soxla ñu taxaw si. Mënuma woon liggéey ndax xale bi nangul kenn. Donc moom après quelque temps après, moom dafa jógee Côte d'Ivoire mu ñëw Sénégal. Ba mu ñëwee Sénégal, mu ne ma day jël xale bi. Ma ne ko déedéet, parce que kii dundaloo ko. Da nga wax ba ma génnee Côte d'Ivoire dundaloo xale bi, da nga toog ba mu neex la, papam moo ko ñaan ba mu joxe.
Boobu xale bi fer na?
Boobu xale bi ba mu ñëwee, waa ba mu ñëwee fekk xale bi feragul, fekk xale bi feragul.
Mu ne da koy jël.
Mu ne naa ko jox xale bi mu dem quelques jours ak xale bi. Ma ne ko déedéet, doo yóbbu xale bi. Après Yàlla def situation changé. Après da daan jël xale bi di dem ak moom, di ñëw ak moom. Léegi man ba ma toogee Sénégal, situation bi métti si man, may fayeeku salaire u 80 000, am naa yeneen doom yoo xam ne moom juru leen. Man jël samay, ma am sama benn xarit bu ma may xaalis, ma daal di jël sama ñaari valise def ci ay marchandises dem Maroc. Ba ma eggee Maroc 3 jours, ma daal di am liggéey, liggéey bu baax sax, projet bu mag.
Boobu sa doom bu ndaw bi ñaataat la am?
4 ans la amoon. Maa ngi génn Maroc, passeport baa ngi nii, maa ngi génn Sénégal le 15 octobre 2017. Donc xale bi novembre la am 4 ans, le 11 novembre lay am 4 ans. Si laa ko jox xale bi, man ma daa di dem. Léegi man ba ma demee Maroc di liggéey, daf ma bloqué WhatsApp. Dama egg Maroc rek, ma vocal ko, ma ne ko maa ngi Maroc, mu bloqué ma WhatsApp. Bloqué bi ma bloqué nag mooy man ba may quitté Côte d'Ivoire, daf ma ne di nga torox. Xam naa mu gis ni toroxuma nag, mu bloqué ma si WhatsApp. Bloqué na ma WhatsApp de 2017. 2019 ma ñëw congé. Ba ma ñëwee congé, ma dem këram, mu ubbil ma, ma dugg toog, ma fekk fa benn jigéen. Mu ne ma man la magu, man la jabaru magu femme bi, loolu la ma déclaré. Ma ne ko ma maa ngi lay sant di la gërëm ci téye bi nga téye xale bi. Ma ne xale bi kaay ñu dem, xale bi bañ. Moom ku góor ki, sama ex jëkkër, mu forcé xale bi, xale bi bañ. Man ma ne ah, bàyyi ma dem. Kon ma dem, comme que man maa ngi doon loger man tamit à côté. Le lendemain ma ñëw 7 heures, Fekk femme bi di génn ak xale bi. Ma ne ko bàyyil ma yóbbu ko école. Mu ne ma noonoo neene bul jël xale bi. Ma ne ko dangay dem nga ne neene day yóbbu xale bi école. Mu ne ma déedéet, doo jël xale bi. Ma ne ko yow ba may jur sama doom fekkee woo nga ne man du ma jël sama doom. Ñu xeex fa maag moom, mu jël ay bant dóor ma ko. Taximaan bi jàppale ko, ñu dugal xale bi yóbbu ko école. Man ma dem ut certificat, ma dem hôpital, ñu constaté sama blessure yi, bindal ma certificat médical, ma dem porte plainte gendarmerie Wakam. Ba ma demee porte plainte gendarmerie Wakam, ma fekk fa benn kilifa, juste moom mu ñëwaale ak femme bi di porter plainte. Ñu ne ma gendarme ne ma kii la, ñu ne ma waaw. Ci saa si ñu yéegal ñu ci bureau adjudant. Ba ñu yéegalee ci bureau bi nag, ñu waxtaan ak kilifa bi, ñu waxtaan ak moom ba adjudant ne ma léegi lii mun nañ ko régler, du dara.
Daf la convaincre quoi.
Waaw, daf ma convaincre.
Ba nga bàyyi plainte bi.
Ba ma bàyyi plainte bi, ba ma retirer sama plainte, mu ne ma dinaa ko régler, jox ma numéro am, ne ma woo ma. Léegi nag man ba ma ko ma toog Sénégal lu yàgg, parce que dañ ma ne woon naa may le temps, parce que xale bi perturbé na ak xeex bi parti patata. Léegi man ma woo ko, ma toog Sénégal, ma woo ko ba war a ñibbi Maroc, parce que def naa fi un mois laa ñëwoon congé, mais toog naa fi 6 mois presque. Ba may waaj a dellu Maroc, ma woo ko, ma ne ko ah man de maa ngi nii damay dellu Maroc. Mu ne ma je te rappelle. Ba tey ba suba rappelé wu ma, numéro ma ngi nii, moom moo ma ko jox. Ba tey ba suba joxuma, woowu ma. Donc man ma dugg Maroc, ba ma duggee Maroc ma toog, waa ji daf ma bloqué WhatsApp. Nee na man su ma bëggee wax ak sama doom naa wax ak
Kan mooy kooku? Femme, beneen femme bi ngay tudd nii.
moom. Nee na jabaru magam la, loolu la moo déclaré. Mais sama ex jëkkër loolu la ma wax, mu ne jabaru magam la.
Sa ex jëkkër bi loolu la wax.
Mais keroog ba may xeex ak ci buntu kër gi ngir sama doom, daf ma ne yow caga nga, da nga doon cagatu, man dama mindaanu ba ñu takk ma. Moom loolu la wax noonu, moom dafa mindaanu ba waa ji takku ko. Moom loolu la wax, man prostituée laa. Ma ne ko yéen doomu, ma ne ko yow doomu prostituée moo la jaral ngay xeex ci mbedd bi ak man. Xale bi man ba ma koy jur fekkee woo, xamoo na ma ko juree. Léegi man ba ma ñibbee noonu Maroc, ma toog Maroc jàpp sama ñaambur, comme que mënumaa wax ak sama doom, bugguma dugg tribunal di tàddeel sama bopp, parce que dama am liggéey jàmbur, liggéey boo xam ne mooy sama sutura, mooy sama teraanga, man ak sama njaboot ak sama famille. Léegi man ba ma ñibbee Maroc, dama toog tabaski, gis ko mu statut sama photo doom, moom ku jigéen ki.
Ku jigéen
Ma ne ko nangam taanal nga génnee sama photo doom, parce que yaa ngi gis.
Da nga amoon numéro.
Waaw, dama amoon numéro, parce que nee na moom au début maag femme bi amuñu benn problème, mais xam nga fan la ñu amee problème? Fa mu xeexee ak man ci buntu kër gi, dóor ma ay bant, empêché ma pour ma jël sama doom ànd ak moom école.
Ok, continuer muy statut ko.
Léegi mu statut ko, ma ne ko dindil photo bi, parce que yow dafa mel ni danga may kokkali, dañ la may doole, parce que moom la ñu jël, ñoom mënuñoo xeex ak man, mënuñoo xeex ak man directement. Donc la ñu jël def ko bouclier, ndax xam naa moom mooy jabaru nga da koy ne bu teyee mu ne jabaru magam la, bu subaa mu ne nunu bi la. Te nee na ma moom dafa mindaanu ba ñu takku ko. Donc man ba mu statee loolu, ma envoyé ma message saaga ko, envoyé yaayu message, ma ne ko yow xam nga du jigéen nga, xam nga lan mooy jur doom, mais yaa ngi bàyyi sa doom di ko seetaan, mu may empêcher may gis sama doom di wax ak sama doom. Nee na man naay wax ak, ma ne ko comme que lii la nag, dinaa ñëw xeex xeex bi. Moom mu woo benn nit boo xam ne sama xarit la, mu ne ko bu ñëwee, kooku da doon def médiation, benn kilifa la, mu ne ko bu ñëwee Sénégal dinaa ko tëj kaso ndax saaga yu mu saaga sama yaay ak yooyu patati patata. Ma ne ko boo téyul woon sama doom ne duma ko gis, nga dénk ko koo xam ne da doon xeex ak man, kon du ma jaar fu ñaaw. Kon yow yaa ma poussé ma def lii ma def lépp. Dinaa ñëw Sénégal nag nga tëj ma kaso, comme que Sénégal dëkk injustice la, bu borom dëkk bi di jàpp di tëj citoyen bi, bu ko neexee moom tamit day jàpp di tëj. Donc man dinaa ñëw, yow nga tëj ma kaso. Donc man ba ma ñëwee dama toog ak ñaari kilifa, ñu ne ma woo ko, ma woo ko haut-parleur que salaamaaleykum, man la yaayu doom bi. Mu ne ma ban doom? Ma ne ko mu coupé ma, bloqué ma WhatsApp, mu bloqué ma appel normal, bloqué ma WhatsApp. Léegi nag man ma ne comme que loolu la, léegi comme que affaire jaay doole la, léegi dañuy jaayante doole ba gendarmerie tëj ma. Yow yaa ma ne naa ñëw Sénégal, su ma ñëwee di nga ma tëj, léegi man dinaa def loo xam ne yow di nga ma tëj. Mais bu boobaa na tribunal xam ni bu téyel woon sama doom ne du ma gis sama doom, kon man du ma dem ci immeuble ba di dajji buntu immeuble bi, parce que dama dem ba foofu, dama dem dama tudd turam, mu ne ma wii, ma ne ko génnal, da nga newoon su ma ñëwee Sénégal da nga may tëj, tey da ngay génn fii nga simmeeku taatu neen, ma simmeeku taatu neen, ñu xool kan moo am marque césarienne bi, parce que lu ku xamul buur saay na, buur def na nii. Ma jaar fu ñaaw taxaw ci immeuble bi, ma ne ko, ma fàttali ko benn histoire, ma ne ko sa yaay dem na plus de 10 ans bàyyi fi ay njabootam, ba mu ñëwee dafa gisaat ay doomam. Lan moo tax man ma war a tukki un an, dafa ma sax 2 ans, première fois bi 2017, un an et quelque, ma ñëw du ma gis sama doom, du ma jël sama doom, nga jël sama doom dénk ko koo xam ne kenn xamul sa jabar la, kenn xamul sa jabaru mag la, bu teyee mu ne nunu bi la, bu subaa mu ne lii la. Ma ne ko di nga génn tey, mu ne du génn. Ma jël ay xeer di dajji buntu bi, ba may dajji buntu kër gi nag, buntu kër gi mënul dajjeeku Parce que dafa dëgër. Léegi mu ne waa immeuble bi ñoom dañoo def plainte collectif pour porter ma plainte, pour bëgg ma tëj kaso. Ma ne ko man kaso ragaluma ko, man damaa ragal gendarmerie, damaa ragal police, waaye ragaluma gendarme, ragaluma policier, ragaluma tribunal, parce que ay nit lañu. Monsieur le procureur balaa mu maa tëj kaso dina ma déglu. Bu ma dégloo, bu chercher le pourquoi ma def lii yëpp, yaakaar naa ne du jaar ak man kaso. Moom ku góor ki nga xam ne moo téye sama doom depuis 2017, di ma tongtongee, di ma jaay doole, moom la ñu war a jël ñu tëj ko kaso. Léegi ba loolu amee, man damaa dem police centrale, ma porter plainte. Ba ma porter plainte police centrale, ñu déglu ma, tapé PV yi, moom ñu convoqué ko mardi. Moom nit ñi woo nañ ko, mu ne moom dem na police ba, nee na yóbbu na xale bi police ba sax. Waaye li ma jaaxal, normalement man su ma porter plainte, ñu déglu ma, déglu ko, ñun ñaar ñëpp dañ ñoo war a woowaat ñu def confrontation, mais loolu kenn defu ko. Am na ku ko woo, mu ne ko bu tegee tànkam police centrale dañ koy tëj, parce que sénégalais yi dañ ma woo ba may def direct Facebook, sénégalais yi dañ ma woo, ñu ne ma kilifa bu mag punkalum policier moom lay toogal si géej bi chaque jour, chaque jour si buntu police ba. Kay xëy na kooku la yaakaar moo tax mu am fitu def lii. Man nag maa ngi ñaan sénégalais yi nga xam ne waa ji nga xam ne yow yaa ma woo woon ne ma punkalum policier lay toogal si géej bi, man turu punkalum policier bi rek laa soxla. Su ma soxlaa turu punkalum policier bi nga xam ne moom moo ko boot, moo tax mu am fit di def injustice, waaw, man bu boobaa dinaa xam man nan laay defee kooku. Léegi beneen bu si topp, man ñëw naa, maa ngi fii Dakar, damaa war a dem police centrale ne leen ah plainte bu ma fi plaintoon, moom man déglu ngeen ma, moom déglu ngeen ko, moom nee na xaw ma yóbbu nañu kayit bi ci procureur. Waaye man maa ngi dox ci dëkk bi boobu ba tey. Casamance laa nekkoon, jaaree naa ci frontière bi, policiers yi xool nañ sama carte d'identité, waaye kenn téyeegu ma nag. Xam naa ni tôt ou tard nag bu ñu yégee ni maa ngi fii dinañ ma téye, mais buñ ma téyee nag ci injustice du ma métti, parce que fii dëkk injustice la, lu waay neex def. Sénégal bu amoon loi, punkalum policier boobu ñu naan moo koy protéger, moo koy am may fit ak xaw ma lan ak lan ak lan, kooku moo koy njëkk a wax joxal kii doomam mu dem congé ñëw delloo si la. Waaye gis sama doom, téye sama doom, loolu du combat bi. Dama bëgg justice sénégalaise, procureur mu takk sama tànk doom ci Sénégal, ci Sénégal bii. Xale bi amul mbokk ivoirien, man aw ma mbokk ivoirien, moom moo dem Côte d'Ivoire déclaré fa, nee ne moom milliardaire la, ba lënkaloog ñag yi def ko lañ koy def. Léegi moom na des ak ivoirien yi, mais sama doom du teg tànkam Côte d'Ivoire.
D'accord, léegi xale bi fu mu nekk nii ñaata la?
Xale bi il a six non 11 novembre bii lay am 7 ans, donc il a 6 ans et quelques. Donc te novembre moom dem na Côte d'Ivoire de, man la bàyyil fii ak ñaari avocat.
Instant bi nii xale bi mu ngi fii Sénégal.
Wóoruma, parce que moom samay xarit buñ ko au début dafa am sama benn xarit bu ko woo, sama benn xarit dafay woo chef gardien yi, chef gardien yi dem, mu ne xale baa ngi Côte d'Ivoire, loolu la njëkk a déclaré. Ñu woowaat ko, mu ne xale baa ngi daara kër benn sëriñ. Ñu woowaat ko, mu ne moom yóbbu na xale bi police ba policier gis xale bi. Li ma bëgg ñu jàppale ma si mooy sama doom ma gis ko, jël sama doom congé, sama congé. Mais comme que dañ ma xañ ma gis sama doom depuis 2017, kenn yaayam jógul ne ko jox ko doomam ngir àqu njureelam. Bugguma yaayam téye sama doom. Femme boobu ñuy naan bu mu jege sama doom, bu mu laal sama doom, moom nag mi ngi entre Côte d'Ivoire et Sénégal.